Risques yi nu mu bëree laaj na ñu organiser exercice boo xam ne dina permettre ñun sapeur ñu entraîné wu, dina permettre aussi moyens yu bees yi ñu président jox ñu éprouver leen, xool lu nu mën ak lu nu mënul. Dina permettre itam suñu partenaires yi ñi nga xam ne ñooy travailler tout le temps ensemble te amuñu occasion di organiser exercice yi, ñu dugal leen ci biir. Dernière affaire bi ñuy permettre mooy que population bi xam ne saa yu jéyee amee rek risque am na ci, que ñu sensibiliser leen ñu bañ a egsi ci fi nga xam ne mooy fi leen di tere. Loolu moo sabablam tey exercice bi ñu organisé ñu tuddee ko Wallu 2019. Lan la woon exercice bi? Ñetti pàcc lañ ko def. Pàcc bu njëkk bi day am accident boo xam ne day am ay victimes yu bari, ñu bari gaañu ci, ñu ñàkk ci seen bakkan. Ñu xool loolu ak population bi niñ koy mettitloo ak pression bi ñuy am ci pompiers yi, nan la ñuy gérer loolu yëpp. Ñaareelu pàcc bi mooy loo xam ne dafa am lakk, maanaam camion boo xam ne da doon transporter hydrocarbure, maanaam gasoil la wala essence, te loolu dafa bari suñu secteur, ndax bu leen fàtte ne suñu secteur ci la autoroute à péage bi nekk, oto yooyu fa la ñuy jaar. Donc oto bu daanu, produit bi di tuuru, mu indi lakk, nan lañ koy fayee? Dernier pàcc bi moo doon benn conteneur boo xam ne dafa def produit boo xam ne xamuñu lan la. Produit bi ci accident bi mu am fissure, produit bi échappé wu, nit ñi respirer ko, ñi ko jot a respirer daanu. Loolu pompier yi jëkk agsi sax xaw na leen lor, ba looloo waral ñu ñaan ndimbal benn unité sapeur pompier bi ñuy wax unité spécialisée RBC. Ñoom ñooy liggéey ci loolu. Ñooñu jóge nañ Dakar ñëw, gis nañ leen nu ñu liggéey, nu ñu sécuriser zone bi. Loolu moo ñu permettre daal vraiment ñu gis ci suñu bopp ci exercice. Liñ ci mën a jàngat bari na. Bi ci jëkk bi mooy ñun jàpp gis nañu ni population bi, nit ñi xamuñu danger yi leen wër, ba amuñu culture risque, ba su jëyee amee rek ñoom ñëpp dañuy def lu ñuy wax dañ kumpa, dañuy daw pour xooli lan la, te généralement daw boobu ñuy dem pour xooli lan la, fa la njëyee bi nekk. Ñaareel enseignement biñ ci am mooy am nañu ay partenaires yoo xam ne amuñu occasion di organiser wala di liggéey ak ñun bu jëyee yi mel ni amee. Tey may nañu leen ñu dugg suñu biir, ànd ak ñun, lëkkaloo liggéey. Ñetteelu jàngat biñ ci am mooy suñu autorités yi, moo xam maire bi la, moo xam préfet bi la, quand bien même que ñoom dañuy jouer rôle bu am solo ci gestion risque, mais souvent duñ leen gis. Tey ñëw nañu ànd ak ñun, gunge ñu, laaj ñu luy suñu jafe-jafe, saafara ko, lañ ci mën ñu def ko ci. Loolu nekk na loo xam ne mën nañu wax ni jàngat bu am solo la. Dernier jàngat bi daal mooy jàpp naa ne yu mel nii dañ koo war di ko organiser saa su ne, ndax loolu mooy tax ñun ñu gën a mën a entraîné wu, loolu mooy tax population bi xam luy sapeur pompier ak nu ñu leen di aaree. Askan wi daal li ma leen dénk mooy bu risque amee déjà li ma ci njëkk a gis mooy xamuñu nu ñuy wooyee pompier. Nañu xool nan la ñuy alerter pompier. Loolu benn bi la. Deuxièmement, nanu xam ni fu jëyee am, souvent derrière am na lu ci làqu. Donc ñu ngi leen di ñaan bu jëyee amee, bu ñu wootee pare nañu jóge foofu yëpp, bu sapeur ñëwee ñu bàyyi leen def seen liggéey. Beneen bi mooy nanu xam ni sapeur pompier seen i outil la boo xam ne dañ ko mettre seen disposition. Saa yi ñu ko soxlaa ñoo ngi fi, yor nañu jumtukaay yu bees te ñoom lañ fi nekkal. Donc saa yu ñu soxlaa rek vraiment ñu ngi leen di wax ñu woonu te ñu bañ a jël lii ñu sapeur pompier bi du ko def lii ñu fowukaay, ndax am na ñu ciy woote di ci fo, bu problème amee ka am problème du ñu mën a jot. Loolu rek laa leen dénk. Tax ñu def ko fii lu am solo la, ndax gis nañ ni promenade des Thiessois dafa nekk ci xolu Thiès, ndax boo xool li ko wër tribunal a ngi fi, ay nit dañ fay nekk guddeeg bëccëg ñu takku sax, domaine mi ngi fi, banque yi weer wu dee lañ nekk, université, yooyu yëpp ay établissement recevant du public yoo xam ne ay Senelec yëpp a ngi fi. Moo tax ñu ne bu ñu ko defee fii dinañu permettre ñu xool nit ñooñu ñëpp nan lañ leen di jëlee en compte, sécuriser leen, bàyyi leen ñu def seen i liggéey te du mën a jouer ci seen sécurité.